Wax yéen waa banlieue dakaroise, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofee ci Kër Massar, coonee tuxu jeex na ak waa Dakar Déménagement. Bu ngeen bëggee tuxu, daañu ñëw jëlal leen seeni bagage, yabal leen ko, yóbbu leen fa ngeen ko bëggee, te du ngeen ci am benn njàqare. Seeni bagage du toj, dara du sa sikk, te it daañu leen ko ranger leen comme ni ngeen ko bëggee. Waa Dakar Déménagement ña nga nekk foofee ci Kër Massar, ci wetu Ecobank bi wala ci wetu arrêt 71 bi. Ay professionnels yu mag a mag ñoo fa nekk. Bu ngeen bëggee tuxu rek, du ngeen ci am benn njàqare bu ngeen woowee waa Dakar Déménagement. Ñoom nag, bu ngeen leen bëggee jot, mën nga leen a woo ci 77 383 68 42 wala 76 943 49 43, wala nga woo leen ci 33 878 60 86. Waa Dakar Déménagement, ci ay njëg yu xéewale lañuy transporter seeni bagage rek, daal di leen ko yóbbul fi ngeen ko bëggee, te du ngeen ci am benn njaaxare wala tiitaange, dara du ca toj. Kon nag cooney tuxu jeex na, du ngeen ko xaj-xajal ci ay charrette wala ay oto yu xat. Waa Dakar Déménagement am nañ ay oto yu mucc ayib yoo xam ne mën nañ yëpp seeni bagage te dara du fa toj. Kon nag ak Dakar Déménagement, déplacez-vous en toute quiétude.
Aouzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil Muxtaar fi shahri safar. Xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil Muxtaar afdal al bashar. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki internet yi topp seen télévision Makhama TV, noo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am li tarixatil muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir. Nu ñaan suñu borom yàggal taxawaayam te wéral ko ba lu bépp naal ba mu am bëgg koo liggéeyal maamam ja Cheikhul Khadim, mu matale ko keem na mu ko bëggee. Di ko ñaanal alxalifa al ibrahima al ibrahimiya, Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang moom Cheikh Ibrahim borom Daaru Moxti. Ñu ñaan moom itam suñu borom kattanal ko ba naal li mu naal na mu ko liggéeyal borom Daaru Moxti, mu yeggali ko kem na mu ko bëggee. Mu mel ni ñëpp xam nañu ni ñi ngi ci 18 safar, di bisu màggaluk Touba. Seen télévision Makhama TV ni ma ko baaxee am di amale ci bis yu nekk, rawatina ci màggal gi, di leen digtal lépp loo xam ne rek danay faral di am ci màggal gi, rawatina ci kër Seydina Mukarram Cheikh Aïdara Mbacké, ci mboole seen fédération Xidmatul Xadim gépp. Mu mel ni kon tey ci bisu màggal gi, ñi ngi ba ñu xëy ba léegi rek ñi ngi leen di digtal fi liggéey bi toll ci mboole seen kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci fédération Xidmatul Xadim, ba toll fii nga xamante ni mooy ci waañ wi, taxaw ak jëwriñ Aziz Mbow mi nga xamante ni moo jiite lépp lu jëm ci wàllu waañ ci daara Xidmatul Xadim secteur Géejawaay ak Thiès. Nu fas yéene amal ak moom ay laaj rek, wax mu wax nu tolluwaay màggal gi ak lan lañu waajal ci màggal gi ak nan lañu ko songee ren ak lanay seen xaar, lan la ñuy xaar ci màggal gi ñoom ci li nga xam ñoom la leen ci dénk. Kon doon koy jox rek mu présenté wu, su noppee ñu dugg ci laaj.
Ñu ngi siyaare bu baax jëwriñ ve di ñaan Yàlla suñu borom defal Serigne Aïdara Mbacke mu yàgg fi loolu te wér, defal ko Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, defal ko Serigne Bassirou Anta Niang mu yàgg fi lool, mboolem njabootu Serigne Touba gi ak mboolem njabootu Mame Thierno Birahim gi borom Darou Mouhty. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, doole sant sëriñ bi ci tawféex yi mu ñuy defal, muy suñu ndimbal ci moom, lu mu yëg ak li mu yëgul. Waaye ñun ñi ngi yëg ni lii moo ñuy dimbali ci suñu digganteeg sëriñ bi, ndax amul lenn loo xam ni war na suñu digganteeg sëriñ bi te sëriñ bi mataliwul loolu. Kon ñun ñoo dox, ñoo des ci suñu digganteeg moom, te di ñu ñaan, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ak tawféex ba li dox suñu digganteeg moom ñun ñu matal ko, ndax loolu moo ñu lii ak moom. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Waaj gi moom mooy comme ni ko sëriñ bi bëggee rek, ndax waaj gi ci lu jiitu mooy sëriñ bi dafa waxoon ni dootul dem di jëndali kenn ay gàtt lu jëm ci wàllum jur gi.
Loolu suñu borom defal ñu ci tawféex. Tawféex ji ñu suñu borom defal mooy jàpp na ni defal nañ ko comme ni ko sëriñ bi bëggee. Ndax génnoon nañ dem ci àll bi, jóge nañ Ndakaaru ñëw fii Touba, jóge nañ Touba dem nañ Daara Jolof, jóge nañ Daara Jolof dem nañ Daarul Muxti. Te yooyu yëpp muy ay bërëb yu ñu sëriñ bi yabaloon. Biñ fa demee tamit gis nañ fa comme ni ñu ko sëriñ bi bëggee. Gàtt jël nañ fa ay gàtt yu am solo, gis nañ fa ay tóoroo yu mag. Te jàpp nañ noonu la ko sëriñ bi bëggee, mooy yi ñu yeewoon ci barab bi. Te jëfi jëndewuñ ko lu dul jëfi tawféex sëriñ bi, ndax lañ ko jënde mënoon ngaa yor lu toll noonu di nga dem mu bañ a demee noonu. Kon loolu sëriñ bi la. Te it coono yooyu ñu fa doon daj, ñu gëmoon ne lii la sëriñ bi daj, te sëriñ bi loolu wàcc na ko. Waaw, loolu wàcc na ko, ñun teggil nañ ko loolu, ñun teggil nañ ko loolu, dootu ko defati. Ak lu ci mënti xewit danañ jël suñuy responsabilité loolu di ko defal, di ko def, ndax loolu noonu la ko bëggee. Tey tàggat nañ ñu ci daara ji ba loolu di daw ci suñu deret yi, ba fi ne daara ji lu fi réer danaan ana jëwriñ ja. Kon loolu dañ koy sant sëriñ bi bu baax a baax a baax ci wàllum jur ga gàtt yi. Sëriñ bi nam ko bëggee woon defe nañ, jàpp nañ defe nañ ci lu kawe njortam, te lépp moom la nag, lépp moom la, lépp moom la. Bu millions yi bari woon it ñu am tawféex it, lépp moom la, luñ lépp rek moom la, loolu sëriñ bi la. Kon gàtt yi bari na, mën na 50 ak nangam, nag yi bari na, mën na juróom-ñetti nag ak nangam. Te nii jàpp ni niñ koy doxalee mooy li gënal sëriñ bi, te ñun li gënal sëriñ bi moo ñu gënal, xooluñu li gënal keneen, ñun li gënal sëriñ bi ñu gënal, te li gënal sëriñ bi moo gënal mbooloo mi yëpp nag. Kon ñi ngi wax ni sant gi ni sant, ñu ngi koy santaale mbooloo mi bu baax a baax a baax a baax ci liggéey sëriñ bi. Waaw, waaw, repas yi ni togg mi ngi mel ne danañ defar riz cantonné, te riz cantonné lu sëriñ bi bëgg la, ndax boo xoolee waañ bi benn repas la ñuy togg, waaye loolu du ndigal yu bàyyi ko ci jëwriñ Aziz, du ndigal yu bàyyi ko ci jëwriñ Góora, ndax mbooloo mi sax léegi dañuy umpale loolu, waaye loolu ndigal yu bàyyi ko ci sëriñ bi la, ndax sëriñ bi day wax ni mënoo xëy di lekk soble, mu ngoon jotee ngay lekkaat soble, kon loolu da ngay daanaka da ngay xaw a safaanu. Te am na ñoo xam ne boo leen yóbbul teraanga yooyu nga leen yóbbul, mooy kon waañ bi li fi ëpp tey mooy riz cantonné, moom la ñuy togg. Moom maanaam wàllum xéwalu gu taw féexe dana am lépp loo xam ne war na am ci ceeb bu kii dana ko am. Te jàpp na ni loolu sëriñ bi sàkku na ko, bëgg na ko, te noonu lañ koy defee. Moom daal li ma lay xam ne moom laa lay tënkal wax ji mooy ñun waruñu jàmmi kenn lu dul jàmmi sëriñ bi. Sëriñ jàmmi sëriñ bi mooy jàmmi sëriñ Aïdara Mbacke moo ñu intéressé, moo waral mbooloo mi yëpp. Ñëpp na teg nañ ci loxo, muy waa Kees, waa Ngumba Ngeewul, waa Tëngéej, jëwriñ Xaadim Mbay moo nekk Kees, jëwriñ Xalil Mbay nekk Tëngéej, jëwriñ Alsaan Gay nekk Tëngéej, nekk Ngumba Ngeewul. Ñoom ñëpp ku ci képp, même ku ci ñëwul it yebale nga sa mbooloo. Te yebale kooku nga yebal sa mbooloo, ñun ñi ngi gis ni jëwriñ diw feeñul, ñëwul ci liggéey bi, waaye yebale leen te gis na ni ñam yebal ñi ngi def li ñu war a def. Kon loolu dañ koy sant Yàlla. Jëwriñ Aziz nag daa ne ci bopp bi, waaye kenn ku ne mën ngaa ne ci bopp bi, ndax joxoñ bi dañ maa joxoñ rek, waaye ñun ñëpp ay jëwriñ lañ ci liggéey bi, ndax duñ ciy gone, ay mag yi jëmb lañ. Tey bu ma wuutee keneen dafay nekkaat rek. Kon loolu dañ koy sant sëriñ bi bu baax.
Bi ñu jógee ci waañ wi egsi nañu ci kuréel gi nga xamante ne ñoom la ñu tuddee diwaanu café. Man bu ku dégg tur rek war a xam ne kon bokk na ci li ñuy liggéey moom wàllu café ci bis yi nga xamante ni danañ faral di ko amal ci fédération Xidmatul Xadim. Ñu toog ak njiit li soxna Maymunatu Mbakke moom Seydina Mukarram Cheikh Aïdara Mbakke ak jëwrinam yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi. Ñu fas yéene koo laaj rek ginnaaw bu présenté li nga xamante ni mooy kuréel gi, lan mooy seenub liggéey ci bis yi, mu wax nu xëy na ci màggal gi lan lañ ci waajal ci ay xeetu bernde. Bu ko defee xëy na wax fan la ñu féetee ngir du ñàkk murid ku ko ci gis rek bu incha allah du ñàkk bu egg wet googu mën faa jàdd barkeelu ci xéwal yi nga xam danañ ko fay defar. Kon bismillah soxna si.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jëwriñ, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar mboolem seen waa Makhama TV. Tey nag ngeen ñëw fi nga xamante ne nii mooy fi waa diwaanu café gi nekk, ñu ànd ceeg jëwriñ Fatou Sora ak jëwriñ Pape Café, nga xamante ne dañuy defar lépp loo xam ne day lu tàng, maanaam café, was, meew, ay limon yu tàng ak ay jinjeer ak yooyu, di ko jox mbokk taalibe yi ngir jëm Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax booy xool daaw daanaka dañoo defoon mbana café yu yem, waaye comme ni ñu wax rek, Sëñ Tuubaa moom léppam tànku kanam la am, du am tànku ginnaaw. Donc ren ni ñu préparé moo ëpp li ñu préparé woon daaw. Tey rek bi ñu xëyee joxe nañ ñaari mbane café, ñu ngi nii tamit di waajal was bi. Xam naa ci kanam tamit ñu teg jinjeer ak limon bi, guddi gi ñu joxe meew mi, joxewaat was tamit incha allah.
Jaar ci waa diwaanu café, ñu ngi ak ñi nga xamante ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu set ak sellal, muy waa kuréelu Jëfal Bamba, taxaw ak seen jëwriñ Masamba. Mu mel ni incha allah ginnaaw bu présenté liggéey bi wax la ne seen taxawaay, Dana wax seen tolluwaay ren ci màggal gi ak fan la ñu toll ci liggéey bi. Kon dañ koy jox kàddu gi rek ginnaaw bu présenté woo, mu wax nu lanay kuréelu Jëfal Bamba ak lanay seen taxawaay ci màggal gi. Kon bismillah jëwriñ.
Asalaamaaleykum jëwriñ, ñu ngi lay siyaar bu baax, di jiital nuyoo bi ak a ñaanal Seydina mu karamu moom lam for Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, ma nekkal fi nag waa Jëfal Bamba, di waxee ci kàddu Jëfal Bamba fédéral. Ñu ngi siyaaraat bu baax.
Jërëjëf jëwriñ Massamba. Mu ne ni ngeen ko waxee rek, ku ko dégg xam ne kon yéen a ngi fare ci fédération Xidmatul Xadim. Li ñu bëggoon rek mooy ngeen wax nu ana lan mooy taxawaayu kuréelu Jëfal Bamba ci bis yi nga xamante ni fédération Xidmatul Xadim danañu faral di ko amal. Lan mooy li nga xam moom yéen lañ ciy xaar tey mooy seenub liggéey?
Waaw, liggéey bi moom daanaka ren dañ cee santaat bu baax, ndax liggéey bi ren sëñ bi dimbali nañu ba fédéral bi ñu bëggoon am nañ ko, ndax maam waa Ngumba Ngeewul ñu ngi fi, te it waa Géejawaay tamit mbokki taalibe yi ñu ngi fi, te loolu lañ sababoon, loolu lañ amoon sabab ci liggéey bi. Te daanaka tamit départagé nañ liggéey bi ba nga xamante ni bëgguñu fenn foo xamante ni hygiène am na fa wàll rek ñu fay gis taq-taq wala lenn loo xamante ne day nuru loo xamante ne luy ñaawal liggéey bi la. Waaw, lu mel ne ci raxas beeg ba ci diwaanu sëriñ bi ba ci wàllu ndox meeg ba ci lépp loo xamante ni daal hygiène da koy yittewoo, waa Jëfal Bamba ñu ngi ci bay seen waar lu yaatoo yaatoo yaatu, ndax mbooloo mi ñëwee nañu doole bu baax ba nga xamante ni tamit xoli daal maam sëñ bi boole na xoli daal. Waaw, liñ bëggoon ci màggal gi am nañ ko, te ñu ngi ciy sàkkuwaat bu baax a baax. Sëriñ bi kàttan nañu ci, dooleel ñu ci ba lépp loo xamante ni soobu nañ ci rek mu ànd ceeg ñun ñu am ci lu kawe suñ njort.
Ami téléspectateurs yu ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen di ziar comme ni ñu koy defee saa su nekk rek. Ñu ngi fii nga xamante ne moo di garage Daaru Musi si waa kër sëñ Aydara Mbacke. Ñu taxaw ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy médecins yi comme ni ñu koy defee saa su nekk. Gis ngeen ne màggal bi saa yu ñëwee rek dañuy def ay consultation gratuite, di maye garab te duñu fay dara, di consulter nit ñi te duñu fay dara. Kon nag ñu ñëw xool médecins yi, xool seen toogaay, laaj leen li nga xamante ne rek consultation bi ak li nu manqué ak li nga xamante ne rek ñu ngi ko fiy def. Ñu ngi fii ci pharmacie bi, ñu xool kan moo géré médicament yi ak médicament yi lu ci manqué ak li nga xamante ne am na fekk lépp. Lii am na ay vitamine C, am na lépp. Ku géré médicament yi ci yéen? Ah, madame la kii, la vendeuse pharmacie. Ça va, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Naka ngeen def ci seen consultation yeeg garab yeeg médicament yi?
Waaw, instant bii nii consultation yi ñoo ngi fi, garab yaa ngi fi, macha Allah. Instant bii nii dafa am juste yu manqué woon, moom la ñuy mottali. Léegi ñu ngi ci consultation yi, ñun ñoo nekk ci pharmacie bi.
D'accord, kon maanaam am ngeen médicament yëpp?
Waaw, instant bi moom on a le nécessaire. Garabu xale yaa ngi fi, garabu mag ñaa ngi fi. Ñi ngi jël xale yi, en même temps ñi ngi jël mag ñi.
Maanaam consultation bi ñëpp?
Consultation bi ñëpp am nañ ci wàll. Kii nii, soxna si nii moo nekk di def pansement, ñee ñooy consulter, ñun ñooy joxe garab yi fii nii.
Kon baax na, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Waxee sànq rek, ñu ngi ba léegi ci consultation yi, ñu doog toog ak docteur Niang. Docteur Niang, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna Anta. Waaw, ñu ngi ci daanaka tàmbali nañ diggante 9h 10h. De boobu nag malade yaa ngi ñëw, daanaka tooguñu minute boo xamante ne gisuñu malade. Te it foog naa ne indi nañ médicament yu doy. Ñu fi jot a gis ñëpp, suñu borom def na tawfeex ba médicament yi ci war jox nañ leen ko. Muy wane consultation gratuite ànd ak médicament gratuit, ñu ngi wéyale daal.
Kon mun nañ wax ne consultation bi amul xele, amul mag, amul ndaw, ñëpp ci bokk.
Waaw, Yàlla suñu borom dogal na ne ñëpp ci bokk, muy mag, muy gone, muy ndaw, muy jigéen, muy góor. Te it personnel bi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñëpp ñëw nañ. Am na ay infirmier, am na ay médecins, des docteurs en médecine, des spécialistes. Loolu kat ak tawfeex la. Te it am na ay dentiste.
Kon mun nañ wax ne consultation bi moom jaar na yoon, fu mu nekk nii moom lépp baax na.
Waaw, macha Allah, fi ñu doon nii daal ñu ngi sant bu baax. Waaw, di ñaanal sëñ Aïdara Mbacke mu yàgg fi lool ba ñu mën saa su ne di jéem di ko liggéeyal, te it di ñaan Yàlla daje ngërëmam ci lii ñuy def.
Ñu gis ne saa su nekk rek waa Elite Santé bu Kër Massar dañ leen di accompagner saa su nekk. Ñoom ban lan nga leen mën a wax?
Waaw, ñoom moom dañ leen di wax jaajëf, ndax bi moom chaque màggal bu ñu geesoo gis leen suñu côté. Loolu nag day wane ne ak kóolëre guñ fasanteeg Xidmatul Xadim la, rawatina cellule santé bi nekk ci biir daara ji. Kon dañuy ñaan suñu borom gën a yàggal ànd bi, te it gën leen a taxawu, te it li ñuy def ci wàllum santé ñu dajeeg ceeg ngërëmu Yàlla suñu borom. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen sant waa Elite Santé.
Docteur Niang, ñu ngi lay gërëm.
Ñu ngi leen sant bu baax a baax, soxna Anta, di gërëm bu baax waa Makhama TV, di ñaan suñu borom gën leen a taxawu.
Wa rahmatulah, ñu ngi jaar soxna si bu baax, yéen màggal na seen wàccuwaay.
Waaw, ñun nag ñu ngi tudd sëñ Papa Ndiaye ñu may woowee, waaye jëwriñ Góor Ñang muy toog moom mooy jëwriñ daara ji, waaye amaana ñun dañ cee nekk secrétaire général, mu jox ñu kàddoom ngir ñu wax. Waaw, kon noonu lay daal demee, ñu ngi xaar rek question yi ñu wax ci liñ ci mën.
Secrétaire général bu Xidmatul Xadim bu daara sëñ Aydara Mbacke, naka ngeen dundee màggal bi ak naka ngeen ko waajee?
Waaw, màggal gi tawfeex rek nañ ko dundee ak mbégte, ndax boo nekkee ndonga nekk ci daayira am sëriñ bu mat sëriñ, lu ma diggal nga koy jëfee, daanaka tawfeex nga ci am. Ngir ba ñu tàmbalee ba léegi, jëwriñ mi nga xamante ne jëwriñ góor a du dañ di dégg ak ku baax ki, du dañ di toog ku baax ki, ngir lépp jàpp ne ci màggal gi. Loolu lay rogalaat ci ñun, ñu doxal ñu doxee ko. Kon day mel ni sëñ bi moom mooy doxal lépp lu fi tawfeex it moom la, jëmmam ji la. Kon alhamdulilah la ñuy wax, ndax mën nañ ñi di jiitu màggal gi jëwriñ yi dajaloo nañ ginnaaw mbokk taalibe bi, kenn ku nekk indee li nga am te nga xeeb ko lool sax. Waaw, dajaloo nañ ñu ñëpp am rek dem wuti ji ay faggu ay nag, faggu ay xar, faggu gëléem ak lépp loo xamante ne ci bis màggal gi maanaam murid yi dañ ci mën a jëfandiku, ndax sëñ Tuubaa daa woote bernde, daa woote cant. Sëñ Aydara Mbàkke mu baax mi it ne bernde dëgg wala cant dëgg boo koy def day jox jaam yàlla ñu xéwalu ba mel ni lu yàq, fekk demul ba des muy këpp rek bernde gi des na. Wala joriñ muy dégg ba tax na bu fu may waxee ni wàññi wa demoon tey dañuy togg 15 mën a añ, togg 15 mën a reer, nañ koy jàpp ba ma màggal gi, jàpp ko ci bisu màggal gi, jàpp ko ginnaaw màggal gi. Waaw, kon day mel ni bernde yi moom, waaw, sant yàlla rek di nga xeeb nag, waaye ñaan mu gën a yokk, ndax lépp lu ñu defal ku tedd ki rek maanaam day mel ni maanaam bor boo xam te ne boo joxee benn sëñ bi fayal la fukk yoo xamante ne nii day mëdd sax lu nga dugaloon ca bor ba. Kon ñu ñaan rek ñoom njëriñ it yàlla gën a taxaw seen dëgëral seen taxawaay, ndax matee nañ ko, ndax lépp loo xam te ne sëñ bi wax na ko mu jëm ci liggéey ba rek fexe na ba mu wàcc ci ñu ndongo yi ñëpp, fexe na it ba lépp jaar yoon, ba lépp taw fexe, di ñaan lépp lu ñu def rek mu rek ngërëm ak sëñ bi. Waaw, loolu lañ ci mën a wax daal.
Ñaax nga leen di ñaaxaat pour ñu fàgguwaat pour déwén.
Lu ñuy wax rek, ndax jëwriñ dañoo tàmmal loo xamante ni moom maanaam ci la ñuy sax, ci la ñuy woy, mooy màggal gi moom weesu nañ ko fi mu ne nii moom. Ba fa may wax ak yow nii mën nañ ñi màggal Tuubaa nañuy waxtaanee bii di ñëw, waaye war moom mën nañ ñi sax bu jéego nañu mottali, waaye fàtte nañ ko sax ci programme ci waxin ngir bu dee mën nañuy waajal ak màggal Daaru Muxti, ndax sëñ bi dafa ne saatu sitta bi ma taxi sitta jën diñ ci nàppatal ci loolu. Buñ jógee ci màggal Tuubaa gii ñu ngi ci màggal Daaru, jóge ci màggal Daaru wagal màggal Tuubaa, noonu nañ koy doxee. Fu ma wax yow nii tey jii mën nañu buñ jógee tey jii fii ñuy wax ak yow dañuy commencé topp bi li nga xamante ni sax ak programme bu jëm déwén ñu nekkati ci. Waaw, ndax lépp rek pragmatisme bu ñuy wax ci muridiya, sëñ bi xaar nampatal maanaam jox ko suñu jëriñ ñu wàcce ko ci ñun ñu koy doxee ñu ñëpp. Waaw, kon li ñuy wax ci kàddu dolle ci diggante ñun ak mbokku taaliba yi mooy ñu sax ci lii, mooy lan? Jëfee ndigal li, bàyyi tere yi te déglu jëwriñ ji, ndax sëñ Aydara Mbàkke nee na jëwriñ ñooy ay représentant am ci secteur yi, képp ku leen teew rek mel nga ni ku teewlu sëñ bi. Kon day mel ñoom ñooy ñoom ñuy tuddee préfet yi, bu doon état la mooy ñooy préfet président bi. Kon ñoom gën leen jox seen wàcc déglu leen te xam ne lépp lu ñu jox ndigal rek ci sëñ bi lay jóge, te ngërëm na su wàccee day rogalaat ba ci ñun ñëpp. Ñaan rek ñu teew ko at yu bëree bëri, ñaanal suñu wasiyat rek ëllëg mu seen alim karam Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi, defal ko tawfeex, ar ko ci sàmm ko njabootam yëpp, ndax bu fi yàggee rek maanaam du ma ne Sénégal, waaye humanité bi ñëpp ñoo yëg njëriñ li, ndax moom sauveur la, te xàmmeewul maanaam jant bi bu génn la, xàmmeewul maanaam fii ak fii, ñëpp lay leeral, fépp lay leeral, te xelam fépp la daj. Waaw, li ñaanal yéen suñu borom kàttanal leen te doole leen bu baax a baax. Makhama TV maanaam suñu borom def ko mu bokk télé yi gën a mag ci àdduna, barke Cheikhul Khadim, barke borom Daaru Muxti.
Soxna Yaasin, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna Anta madame Ndiaye, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bi wér wér. Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di tuubal bu baax, di leen jéggalu, di yëkkatee ay kàddu yu jëm ci wàllu ni nga ko waxee koom gi jëm ci daara ji, ndax sëriñ bi moom daa def ne lépp lu muy def rek dafa njaboote Xidmatul Xaadim, boole secteur yëpp doon benn, ndax nee na booloo moo gën mbooloo, te loolu muy sàkk noonu def nañ, gis nañ ni kawel na liggéey bi, ngir ne boo xoolee finance bi ni mu daan doxee ak ren am na évolution bu baax a baax a baax, ngir ne lim ci doon ut di ko sàkku ak jëwriñ yëpp suñu borom def na ci tawfeex gu rëy a rëy.
Ndaxte gis nañ ne xéwal gi, macha Allah, gaa yi génne nañ seen Pasteef ak seen pas-pas, def nañ li ñu mën ak li ñu mënul ngir jëmmi Serigne Touba. Ndax Serigne bi doon wax ne dafa bëgg a dimbali jaam yi rek ngir ñu ganale ko gani Serigne Touba yi, ngir ndam li Serigne Touba jëlee ci sunu borom ci liggéeyam ba, ndam la mu fa jëlee la bëgg gaa yi ñokki seen xéwal jëfalee ko sëriñ bi. Ndax maanaam ku dul ñàkk rek doo jariñu, te jëwriñ yi loolu lan ñu jàngal. Sëriñ bi bëgg lool nag, maanaam ñi ko xam ak ñi ko xamul ñu booloo doon benn say jëfalee ko sëriñ bi. Te gis nañ ci ab tawféex gu rëy rëy ne bu nekkoon benn def nañ ko ñett, bu nekkoon ñett def nañ ko juróom-benn, bu doon juróom-benn la def nañ ko 10. Kon loolu dañ mën nañ ne jëlee nañ ci ndam loo xamante ni sëriñ bi daal xëy na dina ko firnde, ndax luñ ko defar rek ci jëmmi finance bi xeeb nañ ko. Waaye gars yi góorgóorlu nañ, def nañ pas-pas, def nañ pasteef, ñokki nañ seen dooley poos, ñokki nañ seen dooley ñàkk. Kon di ñaan rek sëriñ bi defal ñu ci ndam lu kawe kawe kawe, te xam ne ki ñuy liggéeyal ñun xam nañ ne dafa ragal bor, dafa ragal bor, te féete nañ foo xam ne dafa sës ci Serigne Touba rek ak Thierno. Waaw, loolu kon doy na loo xamante ni sante nañ suñu borom bu wér, ñun nga xamante ne ñun la dénkoon wàllu koom gi ngir ñu koy saytu, ñu koy jaarale suñu loxo ak suñu jëmm ju xeebu ji nga xam ne kenn mënut a téye ku dul suñu borom rek moo mën a téye. Da koo jaarale su ñun rek ñuy ay lantinoor yoo xam ne du ñu téye diw, comme ni sëriñ bi di def. Xéwal goo ko jox sax ngir mu jaarale ko ci loxoom, da koy retourné waat ci sama compte. Kon nga xam ne am nañ koo xam ne amul utaat, am nañ kilifa goo xam ne amul utaat, day jël jëfam sax di ko jëfle ja gaa yi ci biir liggéey bi. Waaw, ndax liggéey Sëñ Touba bi ñàkk jariñu rek képp la, ñàkk jariñ képp la. Mooy évaluation rek lay doon, duñ ne somme bi lii la, ndax ñi ngi financé te pareeguñ, ñi ngi jot ay xéwal te noppeeguñ, ndax ku ci ne ak jamono ba nga koy jotee, ku ci nekk ak jamono bi sëriñ bi tuddee ni sa xéwal ci fii nii lay tàbbee. Waaye daal biñ koy tàmbali desi fani fan ci ginnaaw, dugal nañu jaam yi, dugal nañu million, te biñ ciy doxee ba léegi ñu ngi dugalaati million. Kon loolu ak cant la te ak yokkute la, te ñu ngi ñaan di leen kalaameeg sëriñ bi, ñi am yéene ji ñi joxe, ñi am yéene ji te mën ko, ñi am yéene ji te jota juguñ koo mën tamit, ñu ngi leen di ñaanal Serigne Touba fulal leen seen i jëf ba maanaam ëllëgee ñuy jëf bay jëfalaale sax ñi nga xamante ne seen doole jotewut ginnaaw, te yàlla na suñu borom def ñëpp mën ko. Mais maanaam ni ñu ko mën a waxee daal mooy ay millions dugg na, comme avant ni ñu ko waxee, ay millions yi dina dugg te comme bisu màggal gaa ngi dox. Waaw, jeexagul.
Léegi rek ñu ngi ki nga xamante ne rek moom ñoom ñooy waa organisation, ndax dara mënta dem lu dul organiser. Ba tax na rek ñu laaj leen rek ni ñu organiser bâche beeg yan jafe-jafe lan am ci wàllu organisation bi tamit. Sama sëriñ, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu, soxna si.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Mamadou Mbaye. Maa ngi féete ci wàllu organisation bi, nekkal fi nag kaddu sëñ Ilman Ndiaye.
D'accord, yow yaa fi yoral kaddu ki nga xamante ne moom moo di jëwriñ Elimane Ndiaye, yor wàllu organisation bi. Nan ngeen di defee seen organisation bi ak naka ngeen ci taxawee?
Waaw, organisation bi, boo gisee ni nga xamante ni moom lañ doxalee nii, organisation moom koo ko déggee si wàllu màggal, ku ne xam na ni lu metti la. Waaye ginnaaw dañuy nekk si liggéey sëñ Tuubaa rek, sëñ bi moom lay jiital rek teg la loxo. Bu ko defee ñun tamit ñu def li ni mu ko bëggee rek saa su nekk. Bi nga xamante ni nag songu nañ ko, taxawal nañ bâche bi, jàppale ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci war a nekk ba samp ko nii. Biñ xëyee nag tey suba, yëg nañ ci kaw defal installation ak soxna si nga xamante ne moo jiite mbir mi, soxna Souadou. Ñu ki ko installé ko bërëb bi nga xamante ni fa lañ doon xewaloo lu jëm ci ndekki yeeg yu ni mel. Ba fi mu toll nii fa sax la ñuy installé waale kuréel xasida gi, fa la ñuy jàngee. Fi mu toll nii ñu ngi ci décoration yeeg yooyu noonu, di xaar nag ba ci kanam bu ñu xewaloo ba noppi, ñu jëm a installé waat bâche bi jëm guddi, incha Allahu rabbi.
Ñu gis ne bâche bi ren ni ngeen ko décoré ak ni ngeen ko installé bokkul ak ni ngeen doon installé yeneen bâche yi. Loolu gis-gisu kan la?
Waaw, loolu innovation la. Xam nga sëñ bi saa su nekk rek boo koy liggéeyal moom day bëgg nga koy innover, nga koy defal loo xamante ni buñ ñi nga xamante ni ñoo ñëwoon daaw, ñi ñëw ren da leen di émerveillé. Te loolu nag dafa bokk ci pas-pasu màggal gi. Léegi nag saa su nekk rek dañuy xool ni mu ko bëggee rek ñu koy defee noonee. Moom tamit ñu siy déglu xalaatam bu baax, te saa su ñu déglu xalaatam rek mu defal ñu, wax ñu loo xamante ni ku ko gis dina tax li nga xamante ni moom la bëgg mu am. Ren nag ñu am ci ànd seeg benn soxna soo xamante ni moom tamit dafa indaale ay pas-pasam ci wàllu décoration bi. Muy soxna si la nekk léegi, waaye xam naa daa yëngu. Moom moo installé kii yeeg yooyu nag. Am na yeneen yoo xamante ne sax noppeegul, Waaye ñu ngi ci bu gënee yemb daal, incha Allah dinañ gis loo xamante ni mosuñu ko gis fii ci màggal bi.
Ñu gis ne dañ leen boole ki nga xamante ne moom mooy Baye Dame Mbacke ci wàllu organisation bi ren. Naka ngeen gisee taxawaayam, Baye Dame Mbacke mi leen booleel tey si wàllu organisation bi?
Waaw, moom ñu moom dañoo yokk loxo bu baax, dañoo yokk nañu loxo, yokk nañu pas-pas, yokk nañu xel. Léegi nii daanaka la fi jógee, gën ñoo wanaat yoon bi nga xamante ni moom la ñuy jaar ba teg li nga xamante ni moo di bâche bi ak installation yi ak tapis bi nga xamante ni fa la sëñ bi toogee. Ndax bu njëkk dañ daan seetlu sëñ bi ni mu daan toogee, nit ñi dañ koy wër encombré ba du ñu am benn vue boo xamante ne ñi nga xamante ne war nañu koo gis si extérieur duñ ko gis bu baax. Léegi nag ren dañ cee bëgg am ànd ak moom passeport boobu, te jox nañu benn xalaat boo xamante ne buñ ko tegee rek, incha Allah rabbi dinañ gën a gis sëñ bi, gën a xam daal ak ñu waxtaan ban gën a mën a déglu waxtaanam.
Comme niñ koy defee sànq ba léegi rek, ñu ñëw rek di gisanteeg ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllu électricité bi fii si daara ji, te jëwrin Jibi Balde mi nga xamante ne moom moo ko jiite. Ñu taxaw ak benn góor Yàlla rek si ay élément wam, ñu koy nuyu rek di ko jox wàccuwaayam te di ko bàyyi muy nuyonteeg téléspectateurs yi koy seetaan si Makhama TV. Jëwrin, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaar, soxna si. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Khadim, di sant suñu yaakaar tey ak ëllëg moom Seydina Alioune Aïdara Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Di wax si ndigalu suñu jëwrin di jëwrin Jibi Balde.
Mënoon nan xam ni nga tuddoo pare.
Waaw, Lamine Jaxate, doon électricien si daara ji, di waxee suñu ndigalu jëwrin, maanaam lu jëm ci wàccaayu màggal gi. Daanaka boo xoolee ren màggal gi, baas yi am na changement bu bëree bëri. Li ko war a daaw màggal yi weesu dañ doon xaw a am ay jafe-jafe ci courant gi, mais gannaaw bu ñu defee ay seetu, def dox see ay jéego, am nañ si amélioration bu baax a baax a baax ci màggal gu ren gi. Parce que boo xoolee éclairage bi rek, lumière blanc bi, bëgg nañ si def lu mu dee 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 benn 2000 volts, 2000 watts yoo xamante ni que mooy nekk ci bâche bi, sans compter guirlande yi, sans compter yeneen décoration yi nga xamante ni te kam moo lañ ci bëgg a dolliwaat, incha Allah.
Baax na. Ñu gis ne da ngeen def benn say ndax si wàllu éclairage boobu noonu nga xamante ne mooy bâche bi, daanaka lumière yi daaw yi ak yu ren yi, lan mooy différence bi? Te gis nañ ne aussi da ngeen def benn kuréel boo xamante ne yéen ñi nga xamante ne yéen yéenay liggéey si wàllu électricité bi, yéen rek yéen a fa nekk. Lu waral initiative boobu noonu? Da ngeen bëgg mu gën a baax wala?
Waaw, xam nga rek lépp bëgg mu gën a taw feexe rek, ndax maanaam liggéeyal sëñ gi moom saa su ne dañuy xool li koy jëmale kanam rek. Moo tax it daaw bu ñuy amee ay jafe-jafe ci wàllum éclairage bi, bu magal gi jàllee dañoo toog waxtaanaat suñuy biir, xool li nga xamante ni que moo newoon suñuy faay, ñu jéem a xool teel see wut ay solution laataa màggal gi di cate. Moo tax it ren ñu teel see jël ay matuwaay yoo xamante ni que li ñu daloon daaw dootuñu dalate li des si liggéeyal Sëñ Tuubaa bi.
Baax na. Léegi ñaata lampe ngeen andi tey?
Actuellement ñu ngi fi yor presque benn quatre lampe yoo xamante ni que quatre yooyu rek 8000 watts, 800 watts la, sans compter ay 30 watts, sans compter 100 watts yi. Lépp lépp lampe yi boo ko xaymee daanaka dina tolloo ak benn quinzaine boo xamante ni que moom mooy doon ay lumière blanc uniquement. Saa xoolee guirlande yi, presque on a 400 mètres yoo xamante ni que ci wàllum décoration bi la jëm, guirlande yi ak bande lumineuse yi.
Kon
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di jiital si nuyoo bi sunu sang bu tedd bi Seydina mu Karamu, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko lool, ba mu yeggale naalu liggéeyu maamam bi ba mu kawe njortam. Man la Modou Gueye Seck, di taalibe Seydina mu Karamu, di nekk fii nga xamante ni moom mooy service ak accueil laa nekk. Man maay njiit li. Yàlla def ni sëriñ bi am liggéey boo xam ne teg na ko suñu loxo, ñu nekk si ànd seeg jëriñ góor a ñang, ànd seeg samay membres yi ma àndal, ñoom ay Modou Sarr, ñoom Roqe Kida, ñoom Baxo Faye ak ñoom Modou Thiam ak yeneen soxna yi nga xam te ñu ngi ci biir. Ñu ngi leen di sant baax bu baax nag, di leen gërëm. Li ñu yore nag liggéey la boo xamante ni dafa sensible, muy accueil. Accueil nag dafa nekk liggéey bu doy waar, ndax yow yaay dalal gan yi ba pare tamit xéewal yu ñëw yow yaa koy ñëw tamit di ko séddale mbokk taalibe yi. Kon loolu dafa nekk liggéey bu sensible, sëñ bi jël ko teg ko suñu loxo, mu doon lu rëy si ñun. Waaye nag sant rek, ndax sëñ bi moo ñu yar ci liggéey ak joxe, mu doon loo xam te ne lu yéeg lu yéeme la. Kon nag ñu ngi sant bu baax, ndax xam naa ni def nañ ab diir ci liggéey bi, te mën naa ni dina am ay liggéey yoo xam te ne di nga ko def gisi Nit ñi gis seen bopp, di nga am tamit ay nit yoo xamante ne duñ ci ñàkk gis seen bopp. Waaw, léegi dal yi moom dispersé nañ ko ba nga xamante ne dañ koo jël, dem nañ si kër yëpp yi nga xamante ne fii la ñuy dalal gan yi, ndax sëñ bi bi mu ñëwee si koñ bi dafa ñëw waxtaan ak mbokk taalibe yëpp ñu nekk si biir gox bi, ñu déggal ko, ubbil ko seen kër yëpp, ba gan yëpp fi ñu nekk ñun dañuy jël suñuy membre yóbbu fa. Bu gan ñëwee ñu yóbbu la, dalal la foofu, ànd ak yow ci liggéey bi, ba bu loo xamante ne yittewoo nga ko ci biir bis bi rek ñu jël ko yóbbu ko fa, ba nga am loo xamante ne di nga ci kontaan. Liggéey yi nag législateur mooy fu mu nekk dañoo toll ci séddale xéewal yi nga xamante ne mooy añ yi, ndax suba gi Yàlla def na ni séddale nañu ndékki yeeg yooyu, waaye fu mu toll ñu ngi toll ci séddale añ yeeg yooyu. Jox nañu tax liste yoo xamante ne dañ ko war a yóbbu ñi nga xamante ne ñooy sang yi ak ñi nga xamante ne ñooy wayjuru ki nga xamante ne mooy sunu sëriñ Seydina Aline, muy soxna yaa joor, muy wayjur bu baax boo xamante ne tey jii nii ñun daf ñoo gunge ci liggéey ba fi ñu toll nii. Kon daal ñu ngi sant bu baax nag di gërëm, ndax it leen li ngeen ñu defal nii sax ñun dañ daf betteel la si doon si ñun, waaye cant la si ñun, ndax liggéey boo ko yoree ba mu toll fii ñu ñëw di la si laaj dara, xëy na war nga see mën a sànni kàddu. Waaye ñu ngi sant bu baax, di sant tamit ñi ma àndal bu baax a baax, ndax mun naa ne barki dem ba léegi ñoom ñun ak ñoom ñoo ànd di liggéey, muy ay ñoom soxna Roqay Kida, ay ñoom soxna Ana Mbay, ñoom ñëpp dañoo ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax wax dëgg Yàlla dooleel nañu ba fi ñu toll nii sant la. Ñoom Mo Sarr, ay ñoom Mo Thiam, ay ñoom Gorgui Diouf, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, ay ñoom Aja Aji ak ñoom Mariama, ñoom ñëpp ñu ngi si nekk si liggéey bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm.